Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Aw lay wu am la boo xam ne bu ci nit dogee, kafaara waru koy fay rek moo koy war. Bokk na ci ku fàtte, ku fàtte wala kuñ forcé dogloo ko. Loolu li mu bëgg wax mooy waxoon nañ ko fàtte ba dog wala ñu forcé ko, waaye nag biñ ko forcé, xam nga ñun ñaar buñ dogee ba noppi ba forcé ga dañ, dañoo waroon a continuer jàppaat seen koor. Masalan ki jubu ba naan, saa yu ko fàttalikoo rek daa war a teg koor gi, àggale koor gi te fay. Moom nag mu daal di jàpp ne ah, ginnaaw koor gi yàqu na, naa far añ. Kooku dañuy jàpp ne lay wi mu ko teg, jàpp ne koor gi yàqu na, kon bu añee it doo ko wàññi dara, te wurutu naañ, daa waroon téyewaat boppam. Waaye loolu aw lay la, ndax ku ko dégg te xamoo, dañuy wax ne koor boo xasee yàqu, yàqu na, kon borom mën naa lekk naan, bu weeru dee mu fay. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne tawil xarib la, bu dalee nit fay rek moo koy war, waaye kafaara du ko war. Li ci des mooy koo xam ne dafa tukki woon ñibbisi. Xam nga ku ne ci tukki sañ ngaa bañ a woor. Moom nag mu déparé fa mu doon tukki ñibbisi, nga xam ne bi ñu agsi daal fajar jotu waaye jege na, mu daal di jàpp ne comme tukki la jógee ci guddi gi rek, ci guddi bii nii woon ci tukki bi rek, kon tey mën naa bañ a woor, mu daal di xëy bañ a woor. Loolu dañuy jàpp ne am na lay wu mu ko teg woo xam ne man soo ko nangu, ndax ginnaaw charia moo yolomal ku tukki sañ a dog, moom mu taawil loolu jàpp ba tax wóoru, dañ ko koy nangul, kooku it fay rek moo koy war. Wala koo xam ne fa tukki, dégg ñu ne boo tukkee sañ ngaa dog sa koor, mu ne suba kon njariñ lay dem, bi mu xëyee bañ a yéene woor, avant ñu nodd fajar mu daal fiy départ dem njaareem, daal di ca wóoru. Kooku it dañ ko jàppale taawil xarib, ndax lay bi mu am mooy tukki, te xamul ne moom tukki bi tax ñuy sañ a dog mooy tukki bu sori bu mat 70 kilomètre ak ñaar jëm kaw, jëm 80, nga xam ne sañ ngaa wàññi julli. Waaye bu dee tukki bu jegee sañ a wàññi julli, kon sañoo dog sa koor rek. Moom nag loolu xamu ko, waaye li mu wax ne dégg na ñu ne tukki rek, loolu aw lay la boo xam ne wuñ wu am la. Loolu kum dal kon kafaara du la war a fay rek mu lay war. Naka noonu ku wooroon ba takkusaan nga xool gis weer wi, asamaan si xaw a kii rek nga seen weer wi, lu mel ne loolu mën naa dal nit. Buñ nee tey la, buñ ne woon tey la seenu bu mujj, ñu seenu weer bi gisuñ ko, ñu xëy di mottali fanweer, ñu woor ba takkusaan am ko xool rek seen weer wi, daan weer wi feeñal na, daal di tax mu dem dog kooram. Kooku dañuy jàpp ne aw lay wu jege la, ko dog googu mu dog kooram te waru koon a dog, fay rek ko cee war. Ndax dañoo wax ne weer su feeñee ci bëccëg, xamal ne guddi gi ñu ñëw moo ko moom, waaye du ko weesu. Saa bu feeñee dañuy jàpp ne daa teel a feeñ, waaye bu jant bi sooyee la moo ko moom. Kon dañoo war a àggale bis boobu ba jant bi so, ñu door a dog. Moom nag loolu xamu ko ci, seen na weer rek ne weer rek bu dee bëccëg kon daa feeñoon démb. Loolu bokk na ci li nga xam ne tawil xarib la, bu dalee nit dañ koy wax ne ko demal rek nga fay bis bu, waaye kafaara du la war. Wala ku yore woon janaaba war a sangu farata, sanguwut ba yeewu, jàpp ne ku yeewu waale janaaba sa koor baaxut, mu daal di xëy ndekki. Ñàkk xam googu tax na dañ ko koy nangul ne ko yow fayal bis bi, waaye kafaara waru la. Ba tey ku nàmputalu bëccëgu Ramadan jàpp ne kooram yàqu na ba tax mu daal di lekk añ. Nàmputal lu ñuy def la ngir deret ju dee ju ne ci yaramu ñu génn ko. Daa am xadis bi wax ne ku nàmputal dog na kooram ak ki koy nàmputal yépp. Xadis boobu déggee nu ci masa bi am mooy bu na moytu, ndax loolu day mën naa yàq koor, ndax ki nàmputale day muucu deret ji, deret ji soo ko muucu sa gémmiñ mën nga ko wante doo ko tey. Ki ñu nàmputal di génn ci moom deret it mën naa xam, bu xamee kooram yàqu. Moo tax xadis ñoom loolu lañ ko déggee ne daanaka dog na, ndax def na daal lu wóor ji, bañ ko def moo gën. Waaye tekkiwut ne boo ko defee te wërnooto deret ji, yow mi nàmputale, ki ñu nàmputal xamut, koor ga yàquwut. Moom nag xamut loolu, dégg na rek ñi ñu jàng xadis bi te leeru ko, mu daal di jàpp ne kooram yàqu na, mu daal di lekk. Kooku dañ koy wax ne ko fay rek mooy war, waaye na kii waru la.
Naka noonu koo xam ne dañ ne tey la 30 fan ci weeru baraxlu, nga xam ne démb daal dañ doon seen weer wi, asamaan si lëndëm ba gisuñ ko, ñu xëy muy fanweer nekk bisu sikk sàkk, ñu dem ba digg bëccëg ñu yëg ne weer wi feeñoon na. Xam nga fu ñu ko yëgee rek ñëpp dañoo war a jàpp li des ci weer wi ci bis bi, te du tee ñu fay ko. Moom nag mu jàpp ne gannaaw wóorutoon yéene wutoon ba digg bëccëg sañ naa continuer lekk, mu daal di lekk. Kooka dañ koy wax ne ko fayal rek, waaye sa koor yàquwut, sa kafaar warul la bëgg a wax. Koor gi yàqu na ndax wóorut, ndax yéene ji daa waroon a jiitu. Waaye bis boobu nag saa boo yëgee ne Ramadan ñëw na, da ngaa war a wormaal weer wi, jàpp, bu lekk te bul naanati. Masal nit ki mën nañoo añ ba noppi ñu dégg ni ndekete weer yi feeñ ne biir dëkk sàngam, kon lay des bu fekkoon ndox mi bëggoon naan ginnaaw bu ñu añee wartuñ ko naan, ku bëggoon na attaay wartu ko naan, la des ci bis bi lépp dañ ko war a jàpp, te bu weeru dañu fay. Ki xamul nag jàpp ne comme añ na ba noppi rek koor gi yàqu na, kon na mën naa continuer lekk ba suba, kooku dañuy jàpp ne daa xamut, kooku kafaara du ko war, waaye fay rek moo koy war. Loolu lenn la ci yi nga xam ne taawil bu jege la. Naka noonu am na koo xam ne jaahil, ku réer, ko xamut ba tax mu lekk wala mu naan, kooku dañuy jàpp ne lay wu jege la, ndax ñàkk xam foofu ngànt la foofu ci foofu. Weer woo xam ne da ko umpule, masalan nit ki newoon ci dëkk boo xam ne du réewum jullit, gisu fa kuy toppate weer, Ramadan ñëw te yëgu ko, mu woo weeru ñëw ba jeex, mu teg ko weneen weer, ndax gisu kenn ku ko laaj te fàtte woon na weer yi xëy na. Waaye daal ba loolu sax xëy na mënut a bari, ndax léegi fi ni téléphone yeeg jokkoo yi mi ngi am. Waaye bu Yàlla dogaloon lu mel noonu am tey, mën naa dal xëy na kuñ tëj kaso ber ko, jaxasuwut ak kenn, ñu yor ay téléphone mënut a jokkoo kenn, weer wi ñëw ba weesu te yëgu ko, nga xam lépp ñu ko doon lekk kanam, kooku saabu weeru jàllee ba mu yëg ko day fay rek, ndax kooku am na ngànt, am na ngànt. Naka noonu koo xam ne dafa umpule war may weer wi, loolu mën naa dal kuy door dugg ci lislaam, xamul ni Ramadan nekk war ma, nga xam ne bu xasee ñëw kenn sañ te lekk, kenn sañ te naan, moom daal do dugg ci lislaam jàpp ne soo maree mën naa naan tuuti wala yu mel noonu, kooku it fay rek moo koy war, waaye kafaara du ko war. Loolu bu defee am na luñ ci dool rek, bokk na ci mooy koo xam ne daa waroon a fay nag, fay yi ñuy wax nii ci borob koor, yow fayoo ko Ramadan, dañoo bëgg bu Ramadan jeexee nga gaaw a fay say bor, yow nag fayoo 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 ba baraxlu del si, su baraxlu ñëwee nga war a fay, dara jotu la, amul benn ngànt, nga continuer bañ a fay ba Ramadan dikk. Kooku bu Ramadan jàllee ba ngay fay bor ba weesu, bis bu set da nga koy boole joxe mudd, joxe 625 grammes ceeb, ndax ay daan ñu lay teg, ndax sàggan gi nga sàggan ci waroon a fay bor bi fayoo ko ba koor gi dellusiwaat. Képp ku def loolu, waxuñ nag koo xam ne koor gi daa jeex mu ne woon day bàyyi ba baraxlu, bu dikkee mu fay ko benn yoon, Yàlla dogal baraxlu ñëw mu wéradi, kooku su wéradee jégal nañ ko, kon du joxe ñam, waaye su weer deexee na fay. Am maa ki nga xam ne baraxlu ñëw na mu benn ngànt mu lànk bañ a fay ci mu benn ngànt, kooku la ñu wax ne bu baraxlu ñëwee koor gi ñëwee ba jàllaat, nga xam ne bu fay day wax ne fayuma koor gi weesu bi ga ko jëkk laay fayal, bis bu Yàlla sàkk da koy boole joxe mudd, ndax sàggan kooku mu sàggan. Loolu mbokk yi lenn la ci li nga xam ne dana war koo xam ne fay rek, koor goo xam ne fay rek moo ci war. Incha allahu taala am na yeneen mbir yoo xam ne jëm ci ay yu ñu sopp ci kuy fay mu def koog yooyu yëpp, incha allah ci suñu jotaay yi di ñëw fas nañ ci yéene xuus laayante biir ak mbokk yi. Ñu ngi daal di leen sant, di leen gërëm, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, tey ñaan suñu borom boo leen jégal, di leen ñaanal jàmm yi àdduna ak àllaaxira, sàkk ñu ñaanal ko, di rafetlu taxawaay mbokk yi ñu seqal liggéey bi yëpp.
Am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner, boo noppee ñu teg ci cloche bi.